Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbali ko moom Borom bi tabaaraka wa taala ci dellu si ci jataay yi di jataay settantal Alqur'aan. Nekkoon ba léegi ci saar wi di Suratul Qamar. Neexee Borom bi tabaaraka wa taala, xëj na ñu jeexal ko tey, ndax ñi ngi taxawoon ci laaya 33. Kaddabat qawmu Luutin binnudur. A'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. Kaddabat qawmu Luutin binnudur. Inna arsalna alayhim xaasiban illa aala Luutin najjaynaahum bisaxar nicmatan min cindina, kadalika najzi man shakar. Walaqad andarahum batshatanaa fatamaaraw binnudur. Walaqad raawaduuhu can dayfihi fatamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wa nudur. Walaqad sabbaxahum bukratan cadaabun mustaqir faduuquu cadaabii wa nudur. Walaqad yassarna alqur'aana liddikri fahal min muddakir. Walaqad jaa'a aala fir'awna nnudur. Kaddabuu bi aayaatinaa kullihaa fa axadnaahum axda caziizin muqtadir. Akuffaarukum xayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zzubur? Am yaquuluuna naxnu jamiicun muntasir? Sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna addubur. Bal assaacatu mawciduhum wassaacatu adhaa wa amar. Inna almujrimiina fi dalaalin wa sucur. Yawma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu massa saqar. Inna kulla shay'in xalaqnaahu biqadar. Wa maa amrunaa illaa waaxidatun kalamxin bilbasar. Walaqad ahlaknaa ashyaacakum fahal min muddakir. Wa kullu shay'in facaluuhu fi zubur. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar. Inna almuttaqiina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Loolu mooy li des ci saar wi. Borom bi tabaaraka wa taala ba léegi di fàttali ñi nga xam ne ñoo ko weddi, te ñu bokk ci ñoom ñii di kuffaaru Quraysh, ñu weddi woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp ku ko weddi ci nettali gim leen di nettali ñi fi jaaroon jiitu woon fi, ba ñu weddee Borom bi tabaaraka wa taala, fi Borom bi tabaaraka wa taala jaar ak ñoom. Loola war a nekk ab fàttali, war a nekk tadkira. Ñu nettali woon ci lu weesu qawmu Nuux, nitu waa Nuux ya, ak ñoom Aad ak Tamuud, ba fii muy nettali ñi ñu tudde qawmu Luut, ci ba mu ne kaddabat qawmu Luutin bin nudur, nga xamee ne aw nitam ñoom Luut, nitu waa Luut, Luut alayhi salaam. Kama qaala al-allaamatu Sa'di rahimahullah, bi mu ne kaddabat qawmu Luutin bin nudur, Luutan alayhi salaam xiina dacaahum ila cibaadati llahi waxda la sharika lah wa nahaahum an alshirki walfaxisha allati ma sabaqahum biha axadun min alcaalamin. Ba nga xamee ne seenub yenente bii di Luut alayhi salaam mi ngi leen di woo ci wéetal Borom bi tabaraka wa taala, ci jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale ak dara, ak bàyyi ñaawteef wi nga xam ne nekk woon nañ ko nitu waa Luut, di ñaawteef woo xam ne Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne kenn jiituwu leen ci àddina. Ba Yàlla bindee àddina ba jamono yooyu amul kenn ku mës a def loola, ñoom ñoo ci jiitu, te mooy lii di ngóor jigéen, maanaam jigéen góor ñi di sëy ak góor ñi, bàyyi jigéen ñi, waliyadu billah. Atatuuna arrijala shahwa min duni nisa, maanaam góor ñi di sëy ak góor ñi, bàyyi jigéen ñi, waliyadu billah. Faxisha ak ñaawteefu ñaaw woowa lañu nekkee woon boole seenu bokkaale. Seen yenente bi di Luut alayhi salaam mu woo leen ci bàyyi loola, bàyyi li di bokkaale, wuyu wuñ ko, ñu weddi ko. Te mu ne fa kaddabuuhu wastamarru ala shirkihim wa qabaixihim, ñu weddi ko, woy ci seen bokkaale ñu nekkee woon, woy ci ñaawteef mbir yu bon yooyu ñu nekkee woon. Ba nii Borom bi tabaraka wa taala yónnee ay malaaka ci yenente Yàlla Luut, xata inna almalaika jaa'uhu bi surati adyaaf. Malaaka yi bañ koy dikkal jëmmi nit lañu indi, ñu mel ni ay gan, ñu nekkoon ay jëmmi nit, ay nit yu taaru. Bi loola amee, ñoom waa dëkk ba daldi bàbbeeku, ñoom ñépp naan Luut day am na ay gan yu taaru, ñu dem ngir sàkku leen, waliyadu billah. Luut amoon njàqare lool ci seen jëf yooya ak ganam yi ñu bëgg ko gàcceel. Mu lu ne mu jéem kook ñoom ba proposé leen sax ay doomam yi jigéen, ne leen sama doom yi jigéen yaa ngi nii, bu ngeen bëggee ma may leen, maanaam ci sëy bu dagan. Haulaai banaati hunna atharu lakum. Ñu ne ko yow Luut, yaa ñu gën a xam, xam nga li ñu bëgg, wa innaka la taalamu ma nurid. Bi nga xamee ne ñàkk na pexe ci ñoom, ba ñaan Borom bi tabaraka wa taala ne cey bu ma amoon pexe ci yéen, aw aawi ila ruknin shadid, waa ma am fu ma wéeru fu dëgër. Ci la ko nag malaaka yi xamale ne ñii yow bul am looy jàq, bul am lu la jaaxal, ndax ñii ñoo ñu tax a jóg. Borom bi tabaraka wa taala yónni Jibril, matal allaamatu Sa'di ne fa amara Allahu Jibril alayhi salaam fa tamasa acyunahum bi janaaxihi. Bi nga xamee ne forcé nañ Luut ba mu sës, ba dara desu lu dul foncé kër gi dal ci kaw ganam yooya, ci la Jibril yegsee ci laafam la leen mbeje ñoom ñëpp ñu gumba, maanaam ñu ñàkk seeni gis-gis. Loolu la Borom bi tabaraka wa taala wax ne inna arsalna alayhim xaasiban illa ala luutin najjaynaahum bi saxar. Dinañ ci ñëw. Inna arsalna alayhim xaasiban, maanaam gumbaloo leen, comme ci aayat yi di ñëw insha allahu taala moo jiitu. Bi mu leen gumbalee ba noppi ba gisatuñu, xamuñu fu gan ya féete, ci la leen nag, ci la malaaka yi waxee Luut na ko ñii bàyyi leen rek, soreetul. Inna mawcidahum as-subh alaysa as-subhu bi qarib, maanaam seenu ab mooy fajar bu xar.
Bu ko defee borom bi tabaraka wa taala la mu di ak ñoom mbugal leen ci ba nga xamee ne Jibril ronu na dëkk ba, ronu na dëkk ba, yëkkati leen ba sa kaw. Borom bi tabaraka wa taala taw si ñoom ay xeer. Loolu ne inna arsalna alayhim xaasiba. Borom bi tabaraka wa taala moo yabal si ñoom ay xeer, xaasiban ay sigaarul xasa, ay xeer yu tàng jër. Loolu leen mbugalee ba noppi, malaaka ba daal di wëlbati dëkk ba seen kaw. Illa ala Luut, ba mu des nag ña ko gëmoon, moom Luut, ña ko gëmoon rek la borom bi tabaraka wa taala muccal ci mbugal mooma, ndax malaaka yi leen waxoon ne leen na ngeen génn dëkk ba balaa fajar, te bu leen geesu, maanaam génn leen dëkk ba. Moo tax mu ne najjaynaahum bi saxar, borom bi tabaraka wa taala muccal na leen moom Luut ak ña ko gëmoon ci waxtu as saxar. Saxar mooy waxtu wi jiitu fajar tuuti, waxtu wi jiitu fajar tuuti, waxtu wi sës si fajar mooy saxar. Wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Ci waxtu woowa lañu mucc génn dëkk ba. Borom bi tabaraka wa taala ne nicmatan min indina, loola nekk xéewal gu bawoo ci nun, bu ñu leen xéewale ñoom waa Luut ak ña ko gëmoon. Kadalika najzi man shakar, te borom bi tabaraka wa taala nee na noona lay fayee képp ku ko gërëm, dal di koy gëm, topp ko. Mu ne wa laqad anzarahum batshatana fatamaaraw bin nudur, te pourtant mbugal mi xupp na leen ko woon, moytuloo na leen woon mbugalum borom bi tabaraka wa taala, waaye ñu sikki sàkka si weddi ko. Fatamaaraw ay shakku walam yusaddiqu biha, da leen seenub yenente doon dig, ñu si sikki sàkk ak ñàkk koo gëm, weddi ko. Wa laqad raawaduhu an dayfihi, yam ñu ci loola ñu ñëw di jéem ak moom ak nangu ñi nga xam ne ñooy ay ganam ngir def ak ñoom ñaawteef woowu. Fa tamasna a'yunahum, borom bi tabaraka wa taala nee na mu daldi effacer seeni gis-gis, maanaam gumbaloo leen ci dina ko waxee sànq ci ba mu yabalee Jibril ci ñoom. Fa duuqu adaabi wa nudur, te loolu nekk tàmbalik mbugal ma. Mu ne leen kon mos leen sama mbugal, te loolu bokk na ci li taral mbugal ma, maanaam yow mbugal moo xam ne mi ngi lay waaja dikke te xamoo fu mu lay jóge, ndax borom bi tabaraka wa taala gumba noona leen, maanaam gis jël na seenu gis-gis ñu gumba, duñu xam fu leen mbugal mi di jóge. Moo tax mu ne wa laqad sabbaxahum bukratan adabun mustaqir, moo tax mbugal ma xëyee leen, maanaam suba suba teel la leen mbugal mooma jël. Adabu mustaqir, mu nekk mbugal moo xam ne moo sax la ci ñoom. Leen ko nettalee léegi ba nga xamee ne Jibril yëkkati na leen dëkk ba, borom bi tabaraka wa taala taw ci ñoom ay xeer yu tàng jër, wëlbati dëkk ba. Comme ni ko al-allaamatu Sa'di waxee, qalaba allahu alayhim diyaarahum wa jacala asfalaha a'laaha wa jacalna caaliyaha saafilaha wa tatabba'ahum bi xijaaratin min sijjiilin manduud musawwamatan inda rabbika lilmusrifin. Mbugal mooma la borom bi tabaraka wa taala mbugal ñi nga xam ne ñoo njëkk a def faaxisha bu ñaaw gi, muy ñaawteef bu ñaaw wi jégg dayoo ci ak ñaaw, te mooy góor yuy sëy ak ay góor, waliyaadu billah, muy ak ngóor jigéen. Nii la leen borom bi tabaraka wa taala mbugale, fii la jaar ak ñoom. Mu ne wa laqad yassarna alqur'ana lidikri fa hal min muddakir, muy laaya ja ñu bamtuwaat ko, te ñu waxoon ne bamtu gi Ngir feddali xéewalam moom Borom bi tabaraka wa taala ci yombal ngi mu yombal Alquran. Waaye saa su ne mu naan: waaw, ndax am na kuy fàttaliku? Borom bi tabaraka wa taala yombal na Alquran ji ci jàng ko ak dégg ko ak fàttaliku si. Kon ñooña ñooy waa Luut, qawmu Luut. Te Luut dafa jamonante ak Yàlla Ibrahim. Moo tax même malaaka yi dikkal ko ci Ibrahim lañ njëkkee. Moom it mu yaakaaroon ne ay ganam lañ, ba mu dem defar gàtt ba mu baax indil leen. Mu gisee ne ñoom duñu lekk, mu xaw a tiit. Waaw, ay gan yoo xam ne ñoom duñu lekk. Lamma raa aydiyahum la tasilu ilayhim nakirahum wa awjasa minhum xiifa. Ci lañ ko ne nag ñun sa ndaw borom lañ, Borom bi tabaraka wa taala moo ñu yabal ci Luut, ci Luut lañ jëm. Gannaaw bañ ko bégalee, bégal ko ne moom Ibrahim Borom bi tabaraka wa taala dina ko may doom, ñu jóge foofa jubal ci Luut. Gannaaw gi Borom bi tabaraka wa taala kadalika nettali ñu fii Firawna ak i ñoñam. Mu ne walaqad jaa ala Firawna nudur. Waa Firawna it, Firawna ak ñoñam, xuppe yi dikkal na leen, xuppe yi dikkal na leen, ñi leen daan xupp di leen woo ci Borom bi tabaraka wa taala ak jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale ak dara, ak bàyyi lañ nekkee woon. Waaye lan moo leen dal? Kaddabu bi ayatina kulliha, mboolem laaya ak i kéemaan yi Borom bi tabaraka wa taala defaloon yenenteem bii di Muusa. Wax na ci Alquran, joxoon na ko tisa ayat, ñu weddi lépp, gëmuñu ci lenn. Fan lañu mujjee? Fa axadnaahum axda azizin muqtadir. Borom bi tabaraka wa taala mbugal leen, jëlee leen fi, waaye mbugal mu tar, jëlee bu mett leen fi jëlee, jëlu ku am kattan di moom Borom bi tabaraka wa taala, ci ba mu labale Firawna ak i ñoñam ca ndox ma. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah ne arsala Allahu ilayhim Muusa al-kalim. Borom bi tabaraka wa taala Muusa la yabaloon ci Firawna, wa ayyadahu bil ayat al-bahirat wal mu'jizat al-qahirat. Mu dooleel ko woon ak i kéemaan yu mag yu yéeme. Wa ashhadahum min al-ibari ma lam yashhad alayhi ahadun ghayruhum. Mu seede loo leen, wan leen ci ay kéemaan loo xam ne keneen musu koo gis ku dul ñoom. Waaye ànd ak loolee lépp, fa kaddabu bi ayati llahi kulliha, mbooleem kéemaan yooya lañu weddi. Fa axadahum axda azizin muqtadir fa agraqahum fi lyammi huwa wa junuuduhu. Moom ak gàngooram ak ay soldaaram ak alalam ak mboolem nguuram moom Firawna, Borom bi tabaraka wa taala boole koog gàngooram googu yëpp labal leen ca ndox, wan leen kàttanam moom Borom bi tabaraka wa taala. Te lii yëpp, lii mu fi nettali yëpp ci ñi fi jiitu woon, tàmbale ko ci Nuux ba fii. Al-allaamatu Sa'di nee na wal muraadu min dikri hadihi al-qisas taxdiru nnaas almukadibina li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir moytuloo nit ñi ñi ñëw seen ginnaaw ak ñi jamonoonteeg Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba qiyaamu saa, képp ku weddi Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nga yëg ne weddi nga yenente bi gën ci yenente yi. Te nit ña daan weddi seeni yenente, fii la Borom bi tabaraka wa taala jaar ak ñoom. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala jublu ci waa Quraysh ne leen: akuffaarukum xayrun min ulaikum? Ndax da ngeen a jort ne, da ngeen a jàpp ne yéen seen yéefe yii ñoom ñoo gën ñële?
Ndax am na luñ leen gënee ba ni Yàlla subhanahu wa taala mbugalee ñële du leen ko mbugal? Bal bil aks, maanaam contraire bi moo am, comme ni ñu ko waxee woon fii. Ndax yéen yéen a weddi yenente bi gën ci yenente yi. Kon bu fekkee ne weddi ngeen yenente bi gën ci yenente yi, yeyoo ngeen mbugal mu gën a tar mbugal ma Yàlla subhanahu wa taala daan mbugal ña weddi woon yenente yi fi jiitu woon. Moo tax Allaamatu Sa'di ne ay haulaai alladina kadabu afdal arrusul xayrun min ulaika almukadibina alladina dakara allahu halakahum wa ma jara alayhim. Ndax loolu moo am? Déedéet. Fa in kaanu xayran minhum amkana an yanju min alazab. Bu fekkee ñoom ñoo gën yéefar yi fi jiitu woon, xëj na kon ñu mucc ci ak mbugal. Walam yusibhum ma asaaba ulaika al ashrar, ba la daloon ñele du leen dal. Walaysa al amru kadalik, te mbir mi demeewul noonu. Fa innahum in lam yakunu sharran minhum fa laysu bi xayrin minhum. Ñoom yéefaru Makka yi, bu ñu gën te bon sax yéefar yi fi jiitu woon, gënuñu leen, tanewuñu leen. Loolu benn la. Ñaareel bi mu ne leen: am lakum baraatun fi zubur, wala da ngeen a yor téere yoo xam ne dañ leen see bindal li ñu tuddee baraa, muy Borom bi tabaraka wa taala da leen a seppi ci ak mbugal, jox leen garantie ne yéen du leen mbugal, mu bind ko ci ab téere boo xam ne yéen ci téere boobu ngeen sukkandiku ba ne ñun Yàlla duñu mbugal. Ay am a'taakum allahu ahdan wa mithaqan fi lkutubi allati anzalaha ala al anbiya fa ta'taqiduuna xiinaidin annakum naajuun. Wala ndax da ngeen yor téere boo xam ne ci téere yi Yàlla daan wàcce ci ay yenenteyam, dañ leen see defal lii di baraa, te mooy ne da ngeen di mucc ci ak mbugala moom Borom bi tabaraka wa taala, ba ngeen sukkandiku ci lool ba jàpp ne du leen mbugal. Loolu lépp dara amu si. Am yaquluuna nahnu jamiun muntasir, wala dañuy nekk di bàkku ak a damu naan ñun mbooloo lañ moo xam ne ñooy gañe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam buñ jàmmarloog moom. Maanaam seen kàttan ak seen mbooloo waroon leen, ñoom yéefaru Màkk yi. A ñëw ne ci athar, Abu Jahl keroog ca Badar dafa waroon fasam di damoo lool, di bàkku, di bàkku, naan tey rek la Muhammad di xam ne ñoo ko ëpp, ñoo ko ëpp doole, dinañ ko gañe. Loolu mooy am yaquluuna nahnu jamiun muntasir, maanaam dañ naan mbooloo lañ moo xam ne dinañ ko gañe buñ jàmmaarloog moom. Waaye Borom bi tabaraka wa taala ne leen: sa yuhzamu ljamcu wa yuwalluuna dubur. Li am ba am, seen mbooloo moom dinañ leen gañe, dinañ leen gañe ba ñu daw wane ginnaaw. Loolu mooy wa yuwalluuna dubur, ba ñu daw jëppét wane ginnaaw. Maanaam comme na mu xewee woon Badar, ndax laayat yi ci Badar lay wax, comme ni ñëwee ci al-Buxaari, Sahih al-Buxaari, Ibnu Abbas nettali ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog Badar ma nga nekk ci biir xubbaam, muy mbaar mañ ko mbaaraloon, di tàllal ay yoxoom, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala lool, di ilxaax naan: anshuduka ahdaka allahumma in shi'ta lam tu'bad ba'da al-yawm abadan. Di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan ba naan Borom bi tabaraka wa taala, bu la soobee, maanaam bis bii tey buñ ñu gañee, kenn dootu la jaamu ci kaw suuf. Di ñaan, di ñaan ba rida bi nekkoon ci kawam daal di wadd. Fa axada Abu Bakr bi yadi, Abu Bakr daal di ñëw, daal di téye ci loxo bi ne ko: xasbuka ya rasulallah, alxaxta ala rabbik.
Abu Bakr ñëw ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: doy na yow Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam li nga insisté ci sa borom doy na, sa borom dina la defal la mu la dig ci ndam. Mu ne nes tuut rek Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fa xaraja wa huwa yathibu fi dira. Jékki-jékkuñu rek lu dul Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam génn ci xubba bi, ci mbaar ma, di tëb ci biir dira, maanaam lam daan sol ci guerre, di tëb naan: sayuhzamu aljamu wa yuwalluuna addubur, bal saa'atu maw'iduhum wassaa'atu adha wa amar. Di li borom bi tabaraka wa taala wax fi, sayuhzamu aljamu mooy mbooloo ma dinañ leen gañe, wa yuwalluuna dubur, ba ñu daw wane ginnaaw. Te noonu la amee woon ca Badar, te ñoo ëppoon jullit ñi fuuf, ndax matoon nañ 1000 ñoom yéefar yi ak seen arm ak seen lépp, ñu ëppale ko jullit ñi. Jullit ñi tollu ñoo na lu dul 310 yu teg, ñoo xam ne ñaari fas kepp lañu yor. Waaye rey nañ ci ñoom 70 ñoom yéefar yi, jàpp ci ñoom 70 prisonnier, 70, ña sa des daw wuti Màkk. Abu Jahl ma doon damu bi ñu wax sànq bokk na ci njëkk a rey, ak sanadid Quraysh, maanaam ponkali Quraysh yi ak seen kàngaam ya ak seen kilifa ya, ñoom ñëpp ñu daaneel leen ca Badar, ña sa des daw wuti Màkk. Borom bi tabaraka wa taala lam waxoon dal di dëggu, sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur, te yamul foofa, bal saa'atu maw'iduhum wassaa'atu adha wa amar. Seenub ab mooy alaxira, bu saa taxawee ba ñu wuy ji borom bi tabaraka, dekki wuy ji borom bi tabaraka wa taala, dinañ xam ne saa moo gën a metti fuuf, moo gën a màgg fuuf, adha wa amar, moo gën a metti fuuf, gën a tar. Maanaam li ñu daj ci mbugalum àddina, muy rey ñu leen rey ci xare yi, loolu lu néew la, lu tuuti la ci bokk comparé ak la ñuy lu fañ jëm. Moo tax keroog Badar bi xare bi jeexee, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk leen fa ñu tëdd ñoom yéefar yi, mu naan leen: ndax daje ngeen ak la leen sama boroom digoon, la leen seen boroom digoon, ndax daje ngeen ak moom? Ñun dey lañu Yàlla waxoon, ñun moom gis nañ ko, lañu Yàlla waxoon gis nañ ko, te mooy ndam la ko borom bi tabaraka wa taala digoon. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ne: inna almujrimina fi dalalin wa su'ur. Kàccoor yi day ñoo ngi ci ak réer, waaye fa ñu jëm mooy sawara. Fi dalal ay hum dalluuna fi dunya, dullaalun an al-ilm wa dullaalun an al-amal alladi yunjihim min al-adab, wa yawma al-qiyama fi al-adab su'ur, fi al-adab al-alim wannar allati tatasa'aru bihim. Kàccoor yi fii ci àddina ñu ngi ci ak réer, fi dalal, yawma alqiyama ñu ngi ci su'ur, muy sawara. Bis booba de bisub yawma alqiyama, yawma yusxabuuna fi nnaari ala wujuhihim. Bis booba ñu leen di diri ci biir sawara, di leen diree seen xar kanam ya, waliyadu billah. Maanaam duñu leen sax diree tànk, maanaam duñu dox ak seeni tànk, waaye seen xar kanam yi mooy dëppu ci sawara, ñu leen di diree seen xar kanam ya. Yusxabuuna fi nnaari ala wujuhihim, naan leen duuqu massa saqar, naan leen mos leen, mos leen mbugalum sawara. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. Borom bi tabaraka wa taala ne lépp loo gis rek moom ci dogal la ko bindee, moom borom bi tabaraka wa taala, amul lenn lu génn dogalam. Al allaamatu Saydi rahimahullah ne wa hada shaamilun.
Lilmaxluqat wal awalim alulwiya walsufliya an Allaha taala waxdahu xalaqaha la xaaliqa laha siwaa wala musharika lahu fi xalqiha wa xalaqaha biqadain sabaqa bihi ilmuhu wa jara bihi qalamuhu biwaqtiha wa miqdaariha. Lépp loo gis rek, Borom bi tabaraka wa taala ci dogal, ci natt ko, bind ko. Nee na dafay ëmb mbooleem mbindaafooni mbindeef yépp, ya féete kaw ak ya féete suuf, lépp Borom bi tabaraka wa taala ci dogal la ko bindee, dogal bu tegu ci xam-xamam. Xam-xamam jiitu na ci loola. Bam ko xamee la digal xalima ba mu dawaloon ko, bind ko ne nangam jooji dey nii lay amee. Bu àppam jotee da koy soob moom Borom bi tabaraka wa taala, dal di koy amal nam ko dogalee woon. Amul lenn luy génn maratib yooyu, muy maratibul qadar. Ndax laaye ji tegtal la ci al imaanu bil qadar, nga xam ne dafa bokk ci usulu al iman as sitta, muy juróom benni ponki ngëm yi. Wa tu'mina bil qadari xayrihi wa sharrihi. Gëm gi ngay gëm dogalu Borom bi tabaraka wa taala, la sa neex ak la sa naqari yépp da nga koy gëm ne ci dogal. Wa kullu shay'in bi qadar, comme ni ko as-salaf salih, saxaaba yi daan waxe, kullu shay'in bi qadar, amul lenn luy génn dogalu Borom bi tabaraka wa taala. Gannaaw gi mu teg ci wa ma amruna illa waxidatun kalamhin bil basar. Te mboolem mbiram moom Borom bi tabaraka wa taala moo yam ci moom, maanaam mboolem li muy def, mboolem li muy def, illa waxida, comme ni muy defee benn mbir lay defee lépp ci genn kàddu, muy kun, muy ñaari araf. Ko defee loola daal di am, kalamhin bil basar, comme xef ak xippi, comme xef ak xippi. Maanaam Borom bi tabaraka wa taala lu mu nam ma def ca saasa dafay daal di am, te mbir yépp a yam ci moom. Mu waxaat waa Màkka ne leen: wa laqad ahlakna ashyaakum fa hal min muddakir. Waaw, mbugal nañ seen niroowaale yi ak seen péete yi di yéefar yi leen fi jiitu woon, ndax am na rek ñoo xam ne nañ fàttaliku ci yéen? Ndax am na rek ñoo xam ne nañ fàttaliku ci lii Borom bi tabaraka wa taala di leen nettali ci ñi fi jiitu woon, Borom bi tabaraka wa taala fa mu jaar ak ñoom? Mu ne wa kullu shay'in faaluhu fi zubur, te mbooleem lañu defoon ay téere sàmm nañ ko, bind nañ ko. Az-zubur jam'u zabur, ay kullu ma faaluhu min xayrin wa shar maktubun alayhim fi lkutubi alqadariya. Noonu la ko Borom bi tabaraka wa taala bindee woon ci téere yi dogal ya. Wa kullu sagirin wa kabirin mustatar, la sa néew ak la sa rëy ak la sa tuuteeg lépp la Borom bi tabaraka wa taala bind, ay musattar, maktub. Li di dëggal laaja jiitu woon muy ayatul qadar. Al allaamatu Sa'di ne wa hada xaqiqatu alqadaai walqadar, anna jamica al ashyaa kullaha qad calimaha Allahu taala wa sattaraha cindahu fi llawxi almaxfuz, fama shaa Allahu kaan wa ma lam yasha lam yakun, wa ma asaaba al insana lam yakun liyuxti'ah wa ma axta'ahu lam yakun liyusiibah. Noona la ko jaam bi war a gëmee ne mbooleem luy xew rek lu Borom bi tabaraka wa taala nattoon la, dogal ko, xamoon na ko, xam-xamam peegoon na ko, bindoon na ko ca lawxul mahfuuz. Ba tax na nee na lu ko soob rek moom mooy am, moom Borom bi tabaraka wa taala, lu ko soobul du am. Mu ne lépp lu dal doomu aadama bi mënu ko woon a jaas.
Waaye lépp lu ko moyit munu ko woon a dal, kenn mënta muusa ko fexe ba loola dal ko. Kon al imaanu bil qadar bunt bu màgg la boo xam ne jullit bi bu ko gëmee nam ko war a gëmee, dina noppalu ci yu baree baree bari, waaye dina mucc ci pas-pas yu yàqu yu baree baree bari, mel ni pas-pasu alqadariya ak aljabriya, nga xam ne ñaari kuréel lañ yoo xam ne dañoo réer ci bunt bi, ñi weddi dogal ak ñi ci ëppal ba ne sax jaam bi moom dañ koo forcé ci li muy def, mi ngi mel ni rek xob bu wow ci ngelaw li yóbbu boppam, dañu tuddee aljabriya, ba jaam bi lu ko borom bi def loo rek loolu lay def, bu ko Yàlla mbugalee moom la soob, bu ko yërëmee moom la soob. Te loolu tuumal borom bi tabaraka wa taala tooñ la, waliyadu billah. Wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid, sa borom tabaraka wa taala du tooñ kenn. Jaam bi da ko defal coobare, ko defal machia, muy tànn ay jëfam, donte ne jëfam yooyu du génn ci coobare borom bi tabaraka wa taala, waaye jox na ko ay wasail yu muy tànn ay jëfam, ndax ña nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala defalu leen loolu wala jox leen loola, du leen ci àtte, du leen àtte. Su mel ni bàyyi ma yeeg nga xam ne jox leen adatu taklif, ak ab dof nga xam ne àndul ak xelam, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, rufi al qalamu an thalath, xalima bi nga xam ne mooy bind jëf yi teggeeku na ci ñett ñii. Mu ne même kii nelaw sax ba fi léegi yeewuwul, lu mu def ci nelaw ya des ko ko toppee ndax àndul ak xelam. Ak nee na xale fi léegi majeuragul, kadalika al majnun mooy ko tàggoo xelam ba fi léegi wérul. Kadalika rab yi ëllëg borom bi tabaraka wa taala du leen mbugal, amuñu aljana, amuñu sawara. Lan moo tax? Amuñu adaatu taklif. Amma doomu aadama ak jinne nga xam ne borom bi tabaraka wa taala da leen a jox am xel, wa hadaynaahu najdayn, wan ko ñaari yoon yi mu leer ci moom nañ, def ko mu nekk samian basira, wa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Kon borom bi tabaraka wa taala jox na ko coobare, mooy tànn ay jëfam. Kon ñaari kuréel yooyu ñu réer lañ, ñu sànku lañ. Ay jullit bi ni muy gëmee dogal mooy maratib yi ñu leen waxoon sànq ci mboolem texte yi si ñëw ci alquran ak sunna, mu saxale ko noonu tey jëf. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan wax ci saxaaba yi ci dogal, am ku ne ko waaw, comme borom bi tabaraka wa taala dogal na lépp, tey ñoo toog, mu ne leen i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa la. Déedéet, jëf leen, jëf leen, dem leen, dem leen jëfi, dem leen jëfi. Kenn ku nekk la ko borom bi tabaraka wa taala bindal lu yomb ci moom la. Te kan sax mooy xam ne man Yàlla moo ma def nii? Maanaam yow lu tax nga naan lii Yàllaa ma ko def? Noo ko xamee? Noo xamee ne yow maanaam bu fekkee da nga, waliyadu billah, dafa nekk di def lu bon, mu ne man Yàlla, kooku mu ngi waxal borom bi tabaraka wa taala. Ku la wax borom bi tabaraka wa taala moo namm ci yow loolu, wala yow yaa nekk ci loolu di li ñuy tuddee al ixtijaaj bil qadar, di layoo dogal ci ay maasi yëpp ak ay sànku ak cànkute la. Inna almuttaqina fi jannatin wa nahar. Borom bi tabaraka wa taala tëjee saar wi ne ñi nga xam ne ñoo ko ragal, di wattu ay ndigalam, respecté ay ndigalam, di moytu ay tereem, ñoom day fi jannatin wa nahar, ëllëg yowm alqiyama ñoo ngi ci ay aljana ak i dex, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, ci nekk foo xam ne toogaay boo xam ne jataay boo xam ne mooy toogaayu dëgg ca aljana ya fa seen borom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne mooy malik, Di buur boo xam ne muqtadir, ku am kattan la, moo leen dugal aljana yooya, moo leen jegeel boppam moom borom bi tabaraka wa taala, ñu koy gis ci aljana yooya, comme ni mu ñëwee ci ahadis yu wér. Moo tax fi mu ne inda maliki muqtadir, ndax aljana yi gën a kawe ci aljana yooyu mooy alfirdaws, te alfirdaws dara féetewu ko kaw lu dul arshu Rahman. Bal borom bi tabaraka wa taala di leen feeñu ci aljana yooya. Kadalika ñi ko gëm ba mu dugal leen aljana yooya, ñu koy gis di ko nuyu. Watal allaamatu Saadi rahimahullahu taala tëjee saar wi ne jacalana allahu minhum wala xaramana xayra ma inda bi sharri ma indana. Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala boole ci ñooña ñu muy dugal ci ay aljanaam, waaye Yàlla bu mu ñu xañ xéewal gu màgg gi ci sunuy mbon mbon, maanaam sunuy ay bu mu tax ba mu xañ ñu xéewalu aljana yooyu. Inna almuttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Saar wi fii la jeexee, di suratul Qamar, di 55 laaya. Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala, di imam bu mag ci diine, nga xam ne ci kaso la génne àddina, ci kaso ba la génne àddina. Frère am bi nee na ci kaso bi def na fa lu ëpp 80 xatma, maanaam da daan wàcce alquran rek di wàcce ba wàcce fa lu ëpp 80 kaamil, ba wàcce bu mujjee jàng tàmbalee Baqara, Fatiha, Baqara, di wàcc ba ñun suratul Qamar. Bi mu yeggee ci inna almuttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, ci la génn àddina. Cheikhul Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala, fa rahimahullah wa rahimana jamian wa xatama lana bisalihat. Waffaqa allahu aljamic lima yuhibbu wa yardah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.